Waaw, ñun dañoo teew fii tey, te may wax sax ne teewati fi fii si mairie bu Sébikotane, uniquement pour andi li nga xamante ne moom mooy suñu participation bi nga xamante ne moo dellu si wàllu Covid bi tamit, ndax andi woon nañ ko, andiwaat nañ ko. Tey li ñu andi, comme ni ko monsieur le maire waxee, c'est juste pour dolli xeex li nga xamante ne moom mooy Covid, pour mu jóge fi une bonne fois. Ndax boo nekkee que adversaire boo xamante ne peut-être du yeewi tànkam, du bàyyi, à chaque fois yow da ngay gën a takk seen digg tamit di continuer. Kon li ñu nekkee dañ koy continuer, dañuy continuer di takki masque, di raxasu ay si ay gel, di jël li nga xamante ne moom mooy mesure barrières yi pour jële fi li nga xamante ne mooy suñu adversaire bi ñu am. Loolu nag la Someta gis, moo tax mu ñëw ñëwaat ànd ak maire bi pour ñu bokk xeex loolu mu jóge si li nga xamante ne moom mooy si commune bu Sébikotane, waaye jóge si àdduna bi yépp. Loolu moom mooy tànki Someta tey fii si maire bi. Don bi dafa bokk si cadre RSE bi nga xamante ne peut-être Someta moom lay jëflante ak commune bu Sébikotane. Ndax comme ni ma la ko waxee ak ni ko monsieur maire waxee tey, boo gisee ñu ne la ñëw nañ fi, ñëwati fi, ndax suñu rôle bi nga xamante ne moo ñu war si cadre RSE moom la ñuy jéem a appliquer. Ndax nit ki xam sa wareef def ko dafa am solo, te lii dafa bokk suñuy wareef en tant que Someta nekk si dëkk bi. Dafa war ngay participer si li nga xamante ne mooy développement wu dëkk bi. Kon si cadre RSE dañ ko defee. Someta dafa engagé wu pour jàppale commune bu Sébikotane si aspect yëpp. Tey boo xoolee ñun àdduna bi yëpp benn noonu la ñu am, moom mooy Covid bi. Moo tax tey mu ñëwaat pour Covid bi, waaye aspect yëpp Someta pare na ci pour jàppale ci commune bi, côté santé, côté li nga xamante moom mooy culture, côté religieux, côté yëpp Someta pare na pour bu ko commune bu Sébikotane muy maire bi contacter, mu doble ko li nga xamante moom mooy moyen, ñëw jàppale ko si loolu noonu. 12 millions lañu daan joxe chaque année, mais tey entreprise bi taxaw na pour yokk ko, yóbbu ko ci 24 millions. 24 millions par année lañ bëgg di ko dugal ci commune bu Sébikotane, mais ci domaine yëpp. Loolu nag du ñun ñooy jóg rek viser benn affaire def ko, mais dañ ciy collaborer ak li nga xamante ne mooy mairie bu Sébikotane. Moo ñuy wax ne tey kat fii laa soxla mbir mi, ñu dugal ko fa, parce que ñoom ñoo ñu gën a maîtriser site bi. Kon ñoom la ñuy basé si loolu pour 24 millions yi chaque année muy dugg ci commune bu Sébikotane. Te am nañu yéene di ko yokk chaque année, ndax bu ñu jógee 12 dem 24, bëgg nañu jógee 24 dem 36.
Mbégte bu rëy la ñu am tey, te mbégte bi xam naa ni ma bëggee nii waa population Sébikotane yëpp am nañu mbégte boobu, ndax comme ni ñu koy defee saa su ne, Someta moo ñëwaat tey encore vraiment teralaat waa encore population Sébikotane ci jàppale di ko jàppale ci xeex bi ñuy xeex mbas bi xam ne moo lambe réew mi. Vraiment ni mu ko defee yoon, defaat ko encore, defaat ko une troisième fois. Pour cette fois-ci indil nañu ay 20 000 masques ak 50 gel yoo xam ne xam nañu ne prix bu cher na, mais comme ni ñu koy defee vraiment, comme ni ñu koy defee chaque année, defaat nañu ko nii ci Sébikotane. Vraiment am nañu mbégte lool ci loolu daal. Population Sébikotane vraiment am nañu mbégte ci loolu. Def nañu ay financement yu bëri ci Sébikotane. Donc suñu engagé woo tey ba pare yokk ko, décidé ko yokk, dañ koy gëm rek, parce que vraiment ñoom ñu ngi liggéey waa Sébikotane, jàppale nañu jigéen ñi, jàppale sportif yi. Pratiquement jeunesse Sébikotane yëpp vraiment gis nañu seen bopp ci présence chinois, ci présence su Someta ci Sébikotane. Vraiment gëm nañu ne lañ ñëw dig nii dinañ ko jot, incha Allah dinañ ko jot, te kontaan nañu ci trop vraiment, jàpp nañu ci yaakaar incha Allah. Lépp lu ñu soxla ci ñun dinañ ko def incha Allah. Te ni ko seen représentant waxee léegi, jëflante bi mairie bi di jëflante ak Someta tax na tey Someta egg na foo xam ne egg fa woon ci vers les années 2000 2015. Te soo rombee foofu tey jii di nga xam ne changement am na fa, te loolu yëpp ci jëflante mairie bi ak chinois ak Someta moo ko waral. Vraiment ñu jëflante boobu dañ koy gën a yokk rek, duñ ci dellu gannaaw incha Allah.